Zone 4 Madiyana jàpp Sam, bisub tey jile mën nañ ne lu spécial la. Cinq étapes la ñu amal, njëkkee ko ca Sam sëñ Abdou Latif, kilifay gox ba dalal ko ànd ca ak seenu njaboot. Njiital zone 4 bile di Alaaji Aliou Sylla ci population bu takku am engagement ak détermination jàppale ko, ndax kat mooy kilaan leen jàppale ba dara dul dara.
Tertu bi dong du doy. Li ñu bëgg mooy bis bu ñu yeggee ci élection yi ba bët set, ñu dégg wiiw Aliou Sylla. Loolu na ngeen ñu ci jàppale ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax jëmm jii day kenn ku ne xam na ne lépp lu mas a dugg ci wàllu ci saam gii ci mbir mi wàllu politique moo ko fi dugal.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla mi nga xam ne nag mooy joxe ndam, te ku mu ko jox mu jikko Yàlla moomu Yàlla la jox ndam ci barke Mouhamadou Diarra mi ñu yaakaar. Ngeen jël ngeen baal.
Li nga xamante moo am nag diggante Madiyana ba Saam, xam nañ lépp, gis nañ lépp. Incha Allah bu dimanche da nga xam ne waa Saam pare nañ pour jàppale la ca da nga ci am ndam.
Junni yu bari tubaarkàlla, lii nga bëgg di ko sàkku, Yàlla na la ko Cheikh Abdou Latif defal ca danga koy am nag. Cheikh Abdou dala ñaanal ca kanam ca kanam, xam naa de moo la dooleel ca kanam waa.
2014 ba léegi ñi faloon président conseil départemental bi moom Moustapha Bassirou Sylla di xamle ne aw turam sax xamuñu ko te juumte gu ñu mel jàpp na ne loolu moom dootu leen dalati.
Mu mel ni nag 2014 ba léegi juróom-ñaari at la am na kuñ ko joxoon, waaye jàpp naa ne yéen ñi fi toog nii xamu leen sax nu mu tudd. Kon loolu firnde la ne defut liggéeyam. Tey nag yéen am ngeen occasion am ku leen fa teewal muy Baye Alla Sylla. Te bu leen fa teewalee comme moom Saamu Sëñ Abdou Latif gii moom lay waaje, moom lay wàlle, bu ngeen fa amee ndaw lu mel ne Baye Alla, jàpp naa ne lépp luñ fay séddaleeti seen wàll dina ñëw.
Nag ay nit a ngi ñëw fii ci yéen, di ñëw fii ci Saam, di dugg Saam, di jël ci mbooloom Saam mii di ci falu, te du yoon. Du yoon mbooloom Saam mii ku dëkkut Saam ñëw di faloo mbooloom Saam. Waa Saam dañoo war a am fulla am fayda te xam ne am nañ mbër. Man du ma am mbër di mais gemm mbërum jàmbur, lu tax lànk leen loolu? Du ma am mbër di gemm mbërum jàmbur. Am ngeen mbër, Baye Alla mooy seen mbër.
Moom Alaaji Aliou Sylla di défendre bilan président Macky Sall ci dëkk bu sell bi di Touba, ndax kat liggéeyam lu fës la. Gën a dénkaat askanu Saam Serigne Abdou Latif ngir ñu jàppale coalition Benno Bokk Yaakaar ba mu am ndam ci gox bile.
Bëgg a liggéey, bëgg a ànd ak yéen ngir lu nu mën a suqalee Saam. Yaakaar naa sunu ànd yéen yàgg na, ndax ba ni ànd di dem xel koom dama taxawoon ni ko sëñ Cheikh, nun dañoo bëgg a ber suñ kër di togg koom ñëpp. Loolu yaakaar naa du tey ban koy def booba ñi xam xel koom xam nañ du tey, yàgg na. Kon dama bokk Saam, sëñ Abdou Latif di sama bunt ci kër gi, ma juddu doon ko ne ñu jébbal ma ko. Kon bu ma ñëwee ñu soxla ma, njiitum réew nu àndante bëgg a liggéey, mu xam ma di ma woo di ma laaj ba xam fu ngeen toll ci liggéey bi. Ma am yaakaar ci nee na ma du ma la fàtte, te nee na ma bu lii jàllee ci jàmm bu ngeen gañee dinaa la joxu ndomba. Kon day mel ni ndomba googu dañoo bëgg ànd ngeen jàppale ni ci ñu mën koo am. Des njàmba li ngeen di wax, yaakaar naa defal nañ leen forage. Kon yëf yi mi ngi ñëw. Tëli bi yaakaar naa du ngeen ko bàyyee kenn, jege na leen te noo ngi ñaan Yàlla mu dugg Saam. Kon ku wax ni Macky Sall liggéey yéen bu leen ko déglu, mi ngi liggéey te daa gën a am yéene liggéey. Li ngeen koy defal nag fas yéene koo fexe mu gañee Touba. Su gañee Touba ñun ñi nekk Touba nekkal ko fi dinañ am ndomba. Te dañ fiy des hôpital bi. Ah kon demaguma fa sax, waaye comme nii kii ne hôpital bi yéen a koy gisal seen bët, kuule nañ ko te yéen a ko moom. Kon yéen a ngi am ci wàll gi. Li ngeen di góorgóorloo nag ku fi dëkk ci Saam ngeen man koo rek dem wata ji te déglu ma. Yaakaar naa du ñu weesu am weer te ñëwuma dimbali leen ci li ngeen wax financement. Financement nag du ma mën a weesu li ma leen jox ngeen def ko fond de caisse. Loolu rek laa amoon lu ma ciy leeral. Wote bi moom Saam bureau yi ñooñu laa ko séqal. Yaakaar naa nag du ngeen wateelu jàmbur bàyyi ma fi dem di wateeli keneen. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Waaw, dégg ngeen ko nag, li ma bëgg ngeen def ko mooy.
Bi ñu jógee foofu ba tey ci Saam Serigne Bara, ñu dalal Alaaji Aliou Sylla. Ñoom ñii di xamle ne yàgg nañ leen di nax tax ñu bankoon seeni loxo, waaye bi ñu xamante ak Alaaji Aliou Sylla xam nañu ne kii ak ñawoon duñu benn, ba tax ñoom it ñu fas yéene ko jàppale, te kat loolu sax dina ci xam dara.
Ku la nekkal danga koy nekkal, bu boobaa foo ñu woo dañ leen fa fekk. Waaye nag naxe yi dañ cee sonn de ñun, Yàlla seere na ko, dañoo sonn ci naxe ba ñun dañoo bokkatu woon rek toogal suñu bopp.
Man de nanga damaa sonn ci naxe bi. Mu ne ba bàyyi àll de mi ngeen jàppale mbootaay yi ñu baree baree bari. Ma ne ko ma ne damaa sonn ci naxe bi. Léeg-léeg de suñ mbootaay gi de xañ na sax lii na, waaye jàmbaar lañ, ndax nit ñi jàmbaar lañ ca sama ginnaaw ci lañ topp. Xam naa tey boo ne leen woon jëlle leen ñun ñëpp ñu dem wootee ji Baye Alla, Baye Alla la ñuy wootee bu Sëriñ Tuubaa. Te lii ma fasanteeg yow Baye Alla, ñii fi taxaw mën nañ maa seere, ku am pas-pas laa, ku am gëm-gëm laa, tool ma la wax moo nekk ci man. Lii ma la wax fii fas ko ca jàpp ko, sama mbooloo maa leen moom. Te Baye Alla di nga xam ne dinaa la jàppale ba nga xam ne jàppale naa la ci barke Sëriñ Tuubaa. Kontaan naa ci yow, ndax dégg naa li ngay def ci saam, te la nga dàq àll mu jëmee kéwél, la nga dàq kéwél mu jëmee àll ba nga dàq ko mu jëm si ci kër gi. Kon la may dàq mu jëm ci àll ba dama koy dàq mu jëm ci Baye Alla. Ñu jàppale la nga jàppale ñu, nga jàppale ma ngir Yàlla jëmi Sëriñ Tuubaa, jàppaleel ma waa saam, ndax gone yi jàmbaar lañ, nangu nañoo liggéey, suñuy borom kër jàmbaar lañ, waaye la nga bëgg lépp war koo mën a def, un faut ñu puus la, bu ñu poussé rek ñu dem. Kon loolu Baye Alla ma di la ñaan ngir Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa nga jàppale ma te puus ma, soo ma poussé rek ma dem. Te lii ma la wax as gor laa, ñi fi taxaw ñëpp mën nañ maa seede. Dinañ taxawaan maa ak yow jàkkaarloo, bu ñu jàkkaarloo te di nga ne ma Awa Ndiaye ma waxan dëgg la, maa moom sama mbooloo te danaa leen téye, te danaa téye ba nga xam ne téye naa la, barke Sëriñ Tuubaa.
Moom Alaaji Aliou Sylla rafetlu bu baax a baax jëf ji, tey xamle ne benn jubluwaay rek la am, muy coalition Benno Bokk Yaakaar gañe raw gàddu gi ci sonam bile.
Saam ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen jéggalu nag ci toowaay bu yàgg bi ak guddee gi, ndax fi ñuy war a dem moo bari, ñu bari ñi ngi toog di ñu xaar, muy Madiana ga ñu dëkk ak Saam Sëñ Baara gi am na ñu ci xaar ba tey. Ñu war a demaat ba Daaru Xuddoos, war a demaat Madiana 5. Kon danoo laaj dox ci guddi gi di nekk ci liñ bëgg pour mu sotti. Ñun dañuy fexe bañ di ñoo di ñëw lu nga xam ni dina leen amal njariñ, du waxi kese. Kon li ñu leen di sant di leen ko wax, su ngeen ñu wateelee ñun xaar ñu ngeen ñu wateel ñu, dañoo dëkk xamante, dañoo bëgg luy dëkk ci dëkk bi nuy fexe bi di leen taxaw lu ci lu fi ñëw ngeen di mën di jot seen wàll. Danaa bëgg loola, duma leen fas yéene rusloo, waaye ñoom it nañ góorlu jàppale nu ba buñ gañee Macky Sall dana xam ne ñun gox bi ñu féete gañe nañ ko. Ku deful la nga war a def nag ba nga ñëwoo sa gox na nga xam ne yow yaa ko defut, boobaa Macky Sall mooy am ci ñun confiance, ndax defoon na ma ci liste député ñu wax ba yàq élection ya. Yéen nag yéen a góorgóorlu xam ne bii itam samay élection la, bu ngeen taxawee wateel ma li ma war a defanteeg yéen dinaa ko def. Du ma xaarloo nag, danañ tàmbali fas yéene liggéeyanteeg yéen comme ni may liggéey rek suñu waa Madiana. Ñi ngi liggéey ba yaakaar naa ji ci ëpp ci jigéen ñi seeni kees dem na ci ñii 4 ñii 5, am ñoo am 2 ñi yeex a tàmbali. Yéen it li ñuy bëgg rek na ngeen koy def, fas yéene tàmbali liñ leen jox ngeen di ko lebleen te ci seen biir te bañ koo tas, ndax tas moom day tasaare mbooloo. Mbooloo li koy dëgëral da ngeen koy def. Liñ leen jox buñ leen ko joxee da ngeen di fexe ba buñ leen woon kaay leen ñu financé leen ngi du ngeen naan kii nañu garanté, yéenay taxaw garanté seen bopp.
Troisième étape bi ci Saam Serigne Bara, ñoom ñii di xamle ne fas yéene wu ñoo ànd ak Claude Alaaji Aliou Sylla, ndax kat bu dee kóllëre rek jina leen ko, te danañu fas yéene fay naar bi xoromam.
Ñu ànd ak yow ba loola jeex. Tey foofee nga jaaran ak ñoom, kàddu ya nga jaaran ak ñoom moom lañu sàmm ba tey, fa seeni topp ci sa ginnaaw ak seen identité ba bis bi jeex wateel la nga am ndam. Te moom la ne defet, ndax nun waa Saam lan ak waa Madiyana gisuñu kenn, yow lan gis. Nun gisuñu kenn si la, yow lan gis. Bu mettee yow la, bu neexee yow la, bu amee yow la, bu ñàkkee yow la. Nun noo ngi ci yow te duñ daw ma res mukk nag.
Kon tey ñun yàgg nañoo politique, waaye mosuñu am ñoo xamante ne dañoo taxawal Madiyana ci biir département bi. Kon tey ñu ngi leen siy ñaan seen loxo ba nga xamante ni ki jiite suñu liste bi mooy Matar Diop mu mën a jàll. Bu jàllee conseil départemental, Baye Alla jàll, ma jàll, Moustapha Sylla jàll, soxna Maguette Ndiaye mi jàll. Kon nag ñi ngi leen di ñaan kayit wi ak Omar Gueye mi nga xamante ni moo nekk Madiyana 1. Ok, mi ngi noonu, mi ngi soog a egsi waram ndaje mi. Kon ñi ngi leen di wax ñi ñaan carte bii rek moo mën a tax ñun ñu mën taxawal leen yéen waa Madiyana ak Sam ca département bu Mbacké bii rek ngeen di dugal.
Bopp ba tey jiit li ñu am dinañ fexe ba ngeen gis ci seen bopp.
Leneen li ci des nag, man gis naa ni mbedd yi comme wax nañ ma ko, tawat nañ ma ko, del ma tawat. Balaa élection fas nañ yéene bu doon ñaari lampe wala ñetti lampe dinañ fexe ba def ko fi. Moo xam waaj dana ko monter tey suba wala du ko monter suba, waaye wóor na ma ne daal dinaa góorgóorlu ba ngeen indi lampe yi teg, xam ne lii seen alal la, yéen a ko moom, bu ngeen neppee monter ko ndax mbedd mi leer. Loolu nag laa ci amoon lu ma wax li ci.
Ci Madiyana 5, njiital zone 4 bile na woon fa woon rek muy ay jëfam ci wàllum social. Ñoom ñii kat ñuy xamle ne lu ñu mel yàgg na fay dugg ci seen quartier bile di Madiyana 5. Kon kat na xelam dal ci bi mu leen soxlaawee.
Wax dëgg Yàlla, waaye yow moom fii loo fi bëgg Sylla danga ciy jot, ndaxte nag yërëm nga ñu, suturaal nga ñu, yiir nga ñu. Ne woon ndey ma doon mi may jox kenn la wala dafa ànd ak kenn wala dara, heure bu ne la bàyyi àll rek nga ne ma ndey ma naa nga ne ma am, te boo demee yaatal ko waa koñ baa ngi nii. Su ñëwee bu fekkente ne nii guddi la, fee laa koy teg, jox njaay ñu pot bi ne wool waa koñ bi ñu ñëw, kenn ku ne ñu jox la lañ la war a jox. Bañ nañ ko boo waxee dañ naan Madiyana 5 bàyyi àll Sylla. Yow dañ lay sant di la ñaanal fan gudd wa ànd ak wér yaa ñi nga àndal. Sunu xol sedd na ci yow, sunu xel dal na. Carte nag nga bëgg si la dañ la koy may. Fii góor ak jigéen, mag ak ndaw, carte yi fi nekk yaay boroom. Xam naa ne dimanche dañuy ñaanal sama goro, waaye bala maa dem fenn samay oto daa ñëw ma dugal ci nit ñi yóbbu leen ñu wote ba pare ma door a dem fu may dem. Yàlla nañ ci Yàlla yeggaleeg jàmm. Ñoo ngi lay sant nag te di la ñaanal.
Ñi la gën a jege ci ñi ngay fal ñoom ngay fal. Loolu nag mooy permettre ëllëg dimanche bu ngeen defee li ngeen war a def, yéen ñëpp ngeen fee ngeen war a voté di Madiyana, fexe ba bureau de vote ya fa nekk la fay seen wàll, yéen ñëpp ngeen mobiliser wu votel Baye Alla ba tax ëllëg foofee ca conseil ba fa ñuy daje di fa nase di fa noccee, Baye Alla war faa mën a toog, war leen faa mën a toogal la nga xam ne si ne moo fa war a jëm ci yéen, ci loo xam ne si ne seen àq la, seen yelleef la, état da koy jël at mu jot teg ko fa ngir mu war a agsi ci yéen. Nit ñi nag xamuñu ko woon, looloo tax daawul agsi ci yéen. Bii nag dañoo bëgg changement, ngeen fexe ba jël Baye Alla mi yóbbu ko mu toog foofee toogal leen fa.
Dox fas yéene tamit bu bis baa su ngeen ñu jàppalee ñu fal ñu, ah ni ngeen xam ne yéen lan fa nekkal. Bi ñu nu falutit fas nañ yéene fu nu dem yéen lan fa nekkal. Kon nag yéen yéenay am seen fulay bopp, bis baa ngeen taxaw wateel ñu. Nit ñi nag ngeen di dégg ñuy wax ñëpp, kenn ku ci ne da ngaa yor sa lis bëgg a yàq suñu lis. Kon nag yéen a mën a taxaw góorgóorlu may ñu carte. Urne bi kenn ku ne yaa ciy dugal sa bopp, yaa xam la ngay def. Bu ngeen watee danañ xam ne wate ngeen, bu ngeen watewut dañuy xam ne watewu leen. Kon nii rek la demee.
Naka noonu ca Daarul Xuddoos mu amal fa étape bu am solo, waxtaan ak askan wa ngir ñu fas yéene jàppale coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax kat mooy tànneef bi gën. Naka noonu ca Madiyana 2 mu yabal fa délégation bu am solo, naka noonu ñu yëkkati fa ay kàddu yu am solo, population bu takku dalal leen te ñu xam ne ni fii moom nooy na. Ay fan rek des ci élection yi, mu mel ni ki ci diwaanu Madiyana jàpp Saam ci zone 4 bile, mu mel ni ki xel moom dalandi na.
Xam ne nag fii moom koñ bi moom mi ngi nii, lu ngeen fi soxla rek soobee Yàlla di ngeen ko fi am. Xale yu góor yaa ngi nii, nangu nañoo liggéey, bëgg nañoo liggéey waaye amuñu luñ liggéey. Ñun jigéen ñeen ñi ngi nii, macha Allah, bëgg nañoo liggéey waaye amuñu luñ liggéey. Ñun nag ku ñu jàppale rek lañ bëgg si la.
Lu jaal wax lu am solo mooy bu fekkoon àll mii yittey boppam a ko tax a jóg, kon li ko Yàlla suturaale doy na ko sëkk. Kon buy sonn askanu Touba moo tax muy sonn. Tey nag dafa jot ñu war koo fal mu bokk ci ñi yor état bi, ndax li mu doon jëlee ci poosam di ko dimbalee askan wi, muy mën a tee jëlee ci poosu état bi mën a dimbale askan wi. Ndax kat lii bu continuer, lii bu bëggee continuer te faluwut, bu yàggee poosam dootu ko attan te xolam dootu ko mën a ba.
Samay mbokk lañ, samay doom lañ, samay xarit lañ, yéen ñi ñu dëkkalit noonu la. Li ma leen wax it dégg ngeen ko. Na ngeen fexe bay toog ci seen kër yi, lu waaye nar leen a dimbalee ñëw di leen ko dimbalee, te ngeen bañ di dugg ci kaar yi di xumbalali kenn, da ngeen di fexe xumbal seenu koñ. Man loolu laa leen di ñaan. Loolu nag dinaa ko yëkkati def ko ci mbootaay gi, yéen ñëpp ngeen fexe ba gis seen bopp. Lii fere yëf yi itam man dinaa ko jox moom mu def fere yi. Li ma leen jox nag ngeen def ko ci mbootaay gi, tàmbalee liggéey. Bis bay ñun li ñu bëgg ngeen fexe ba fal ñu. Su ngeen ñu falee itam li ñuy wax ci conseil départemental am na ko, dinañ fexe ba financement ci am nga xam ne amul remboursement ngeen am ci. Yaakaar naa yéen a ngi dégg conseil départemental, dégg ngeen ci am waaye xamu leen ko, la cay génn it xamu leen ko. Kon nag da ngeen di fexe ba wateel ñu. Man du ma ñëwaat ci samay bokk ba léegi may wax ak ñoom di sëgg. Kon na ngeen góorgóorlu, jàppale leen bu bés baax ngeen wateel ñu. Bu ngeen ñu wateelee di ngeen ci gis seen bopp bu ci Yàlla andee.
Sunu mbalit maa nga nee nanga Wutal suuf ñu sëkk ko, nga wutal nuy lamp, wutalum liggéey. Xale yu góor yi na nga leen bàyyi xel. Ba Yàlla nag la nu bëgg, ba Yàlla rek ba géej gi des walaat. Sama baay ba si la bu wootee damay solo ndax damaa sikkal, damaa sagal. Démb laa ñëw këram ni ko bar sele mu ndaje. Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon dimanche yéen ñëpp kenn ku nekk na nga jàpp ne carte bi nga xam ne moo war a tax Baye Alla gañe Madiyana, yow yaa ko yor, mooy sa carte bi nga yor. Kon nag boo toogee bañ a dem voté ji, wala nga dem dégg ay wax yu ñàkk fayda yu tekkiwul dara tax ngay watal keneen ku dul Baye Alla, defoo ko Baye Alla, sa bopp nga koy def. Defoo ko Baye Alla, sa bopp nga koy def, parce que ñun ñëpp xam nañ ne Baye Alla bu fekkoon jëmmi boppam la, wala ak njabootam, wala man Moustapha Sylla mi, wala Awa Fall mii, wala sëñ Fall Seck mais kon mu bàyyi politique. Yéen a jëm am ci Madiyana moom la bëgg a mottali, loolu dong tax muy dox, loolu dong tax muy wax. Loolu yéen ñi ma koy wax yéen ma ko gën a xam. Kon nag bu dimanche na ngeen teel a xëy, ay oto yu doy dina am, ñu xëy dem votel Baye Alla. Liste baa ngi nii,